Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seen émission Xalaas. May nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Boubacar Diallo, maa ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax a baax, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd beek rajo Futurs Médias ci Xalaas, nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire. Nañu koy waxee. Bane, na nga def?
Sant Serigne Touba rek.
Ak sa.
Waaw.
Di nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdal Khadre.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Abdal Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Touba. Ndoye Bane moom borom Pire sañu xoor fa ñàmbe ja ñore.
Waaye
bari wuti taax. Maa ngi wàcc de.
Ñi lay wër a bari.
Te bari wuti taax. Non, waxuma amul taax de.
Bariwul ay tax. Aha, kon yàlla nañ ko bari le. Kon yaa ngi ñëw yow, yaa ngi ñëw. Jërëjëf. Boobu su ñu ngi lay ziar, di la kontaan ci yow baax a baax. Ay laaj non du alaaji sax, l'homme de Ngaabu.
Ah non, mottali yéen a ji rek.
Non, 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 il faut nga bàyyi ma dem ba ñëw, parce que yow nga njëkk maa dem Màkka moom erreur la. Waaw, donc mu njëkk dem Màkka, man sa kilifa laa nag Mouhamed Ndiaye. Maak sa grand frère ay ànd. Mbaa liñ bokk xalaas gi tax nga commencé di ma bëgg a yab. Duma sa morom de.
Déggal loolu.
Ah.
Boy bi dafa commencé di
dafa commencé di sax saxe donc ah. Waaw, di kontaan ci ñëpp rek, auditeurs yeeg yëpp ñu ngi lay ziar. Sooy dama ko romb, xamu fu mu jógee rek ma topp ko.
Kan?
Topp ko, topp ko ba ci rond-point, man ko xeej, tàllal ko carte bi ni ko droitel.
Bu may jaay affaire alkaati. Waaw. Du ma jaay affaire policier.
Ci tali bi.
Affaire armée, waaw. Mais far yàlla lu muy def.
Waaw.
Yàlla dafa mën a Leeral te mën a atte.
atte. Waaw.
Ma jàdd rek, policier bi ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma bëpp, man ak Ndoye Bane ñoo bokkoon contingent. Xam nga Ndoye Bane lu mu doon ci ñun ñii. Dañ doon aye ku nekk di gérer, mais Ndoye Bane moo dàqoon a togg armée. Cuisinier tusuñe de renommée. Xam nga tusuñe bu doon ñëpp dañoo yàkkamti Ndoye Bane bu ayee togg.
Ah bon?
Ndoye Bane bu toggee. Ndoye Bane rek bu dugg ci waañ wi ba togg ba rëgal. Armée ñëppay bég.
Déedéet kay.
Waaw, militaire bu mën a togg.
Mos ngaa lekk añu soldat?
Non, non.
Jagan.
Jagan méchant, mais nag du toujours lay nekk jagan de.
Ñun de bañ fa nekkee yëpp jagan lañ doon lekk.
Waaw, mais c'est parce que formation ngeen nekkoon.
Ah.
Jagan méchant.
Mais saway.
Waaw.
Mais booy yow Alfi la ñu war a génnee fële teg la.
Yeewu leen teg la fa.
Militaire su mënee togg wàcc na, ndax militaire su amul toggkat ci boppam du mën a dem au front.
Mais
Mais ne laa la bëgg a xamal. Man armée jànguma fa leneen leneen lu dul xeex. Jànguma dara armée parce que fa ma nekkoon la. 22e bataillon de reconnaissance et d'appui laa nekkoon, ñu naan ko 22e BRA ca Ndar. Damaa génn banko, mi ngi mel ni nga génn studio bi rek dugg production.
Xanaa armée amul bat wax?
Bataillon xanaa transmission.
Non, kooku ay bataillon da wax ji nga nekkee nii.
Déedéet, déedéet.
Bat wax.
Déedéet, wax dëkk bi il faut ñuy wax. Déedéet, kii moom ma laal, il faut ma expliquer
Dama laa laaj de, dama ne la armée xanaa amul bat wax?
Mooy transmission. C'est que il faut ma leeral ko parce que nee na policier ba la doon, man Beera laa nekkoon. Jóge fa dem Casamance.
Boy, yow Casamance yaag sama rakk fa newoon, dimbali ma.
Waaw, moo tax sa rakk di sama waay.
Dimbali ma.
Waaw.
Man xam naa lépp.
Moom TAP la giree la.
Sawaay.
Waaw.
Togg.
Mais togg mënul ñàkk.
Non sawaay, Alfi nag la ñu bëgg a génnee, yeewu leen.
Waaw, na ñëw.
Dugal la.
Waa jooju policier bi ban rond-point la, diffamation la ma def noonu.
Waay sawaay. Sawaay, ñun kay ñun ñu xam dafa bari.
Dafa am ñoo xam ne dañ leen di affecté foofu. Am ñoo xam ne dañ leen di, man ñu ngi ma affecté woon ci benn section bu section mortier. Xam nga luy mortier?
Waaw, pilon.
Fi ñu dëbbee noonu, fi ñu dëbbee kii nokkas wala du yooyu. Ah, mortier kat gën na laa Non.
yow commencé gu ñu nga ñu koy cax. Bu ñu cax poobar bi ngay dëbb de.
Déedéet ban ni dem dégg-dégg. Nee nañ togg nga nekkee woon armée. Nga ne yaa ngi woon section mortier.
Mortier.
Mortier ci waañ mooy gën gu ñuy dëbb.
Mortier lii benn arme la boo xam ne tey jii.
Xam naa mortier, dama lay
Waaw, mën ngaa toll fii ci Médina.
Xam naa mooy xeetu ubbi yooyu ak
Waaw, mën ngaa toll fii Médina di jam
Waaw, mais bu ko natt Médina. Ban natt ko feneen gàngaar ñu jàmm.
Non, te Médina ngay toll.
Waa deux, waa natt ko Syrie.
Syrie, waaw, mën ngaa toll Médina boog di tiiri bi pilonné Syrie.
Ma ne li ma wax de ba léegi.
Waaw, mais wala su la neexee nga wax ko.
Alfi daal. Foog ñu génne ko, yeewu leen, indi ko fii mu toog.
Waaw, ma dem rek toog.
Affecté la ca togg Express am na.
ma dem toggal leen rek. Loo leen gis muy noonu.
Waaw, man de dafa am démb benn commissaire de police bu woote, ma nga jàmm gën si Cap Mbao. Woote xalaas, nee na dañ ko fa indil benn xale bu jigéen bu muuma.
Ah.
Ah.
Feeñ na.
Ah, feeñ na.
Ndaw soosu mi ngi tudd Gise. Sant ndaw xale ba Gise la sant.
Kañ la feeñ?
Non, li tax man la feeñ na.
Waaw.
Ci lu dama doon waaj a annoncé xale boobu man.
Xam ngay mbokkam.
Waaw, xam naay mbokkam.
Ah d'accord, commissaire lii Waaw kay, nee nañu daal dañ ko fa indil démb.
Xale baa ngi dëkk si Cap Mbao. Waaw.
Mu yóbbu ko centre Gindi.
Waaw.
Ñu ne ko ñun suñuy compétence ak suñuy maanaam du ci domaine yi la ñuy intervenir. Mu yóbbu ko Maison Rose. Amu fa aussi, maanaam munu ko fa bàyyi. Ca la woowee xalaas nag pour ñu wax.
Waaw.
Mais comme li may wax rek, loo yor di ko di seet koo ko jox. Nit xëy na di ko wër amu ko.
Léegi kon comme mbokk yi feeñ na en tout cas daal nee na.
Waaw.
Noonu lañ ko indilee mandarga yi muy joxoon mooy ñuulul kukk waaye xeesul carrément.
Dafa muuma te jigéen la.
Waaw, dafa muuma te jigéen la, war a toll ci ay 15 ans. Nee na ma ni mu léttee bopp bi du létt ay mèche ak greffage, mais léttu karaw la yëpp jëm ci kaw.
Waaw.
Mu takk benn lam boo xamante ne ji ci plateau bi mooy fi ñu bind tur ci lam. Kenn bindu fa dara, mais dafa mel ne lu am or. Kooku la.
Khadija gisee la xale boobu tudd, parce que man dama ko doon waaj a annoncé que ni xale bi dafa dem te dafa muuma ak yooyu yëpp.
Kon yow ay mbokkam dañoo ñëw ci yow.
Waaw, ay mbokkam ñëw Waaw.
Yow ñi ko réerle ñoo ñëw ci yow. Man ñi ko for ñëw ci man.
Ñoo voilà.
Kon kenn mënoon waxtaan laata ñuy dugg si.
Waaw. Non, nii la baaxee sax.
Nii yéenay waa Xalaas.
Nii la baaxee. Léegi après rek may jox contact yi rek, après ma def link bi fële.
Acca, lu ci topp? Lu ci topp?
Mu mat am comme ni mu la waxee rek, am na benn xale bu góor bu ma woo mardi passé ni dafa wàcc ci benn oto yóbbaale saak, benn saak. Saak bi mu yóbbu nag du saagam, saagu jigéen la. Wax na ma ko ba ma nekkee Touba. Man ko su ma ñëwee naa ko annoncé. Fa démb ci boppam benn femme woo ma ni ma moom it mardi booba dafa wàcc ci oto yóbbaale saagu góor. Saagu góor baa ngi fii. Waa ja ma woowoon di annoncé ma saagu jigéen bi, sa saak feeñ ne mi ngi fii.
Andil saagu jàmbur.
Indi saagu jàmbur. Comme ni mu ko bëggee woon rek, moom ni mu ko bëggee woon rek noonu la ko kee bëggee.
Am na it beneen information bu ma am, xaw ma ndax jot nañ ko vérifier am déet.
Waaw.
Andiwoon nañ fi benn xale boo xamante ne ji Bambey la jóge woon.
Waaw.
Yàlla da ko bind ak ñaari sexe, ñu baal ma ci kàddu gi.
Waaw.
Ñu jàllale ko fii, ay waajuram bëgg ñu dimbale leen.
Waaw.
Xaw ma ndax jot nga comme déet, am na ay sources yu ne waa fondation Servir le Sénégal taxaw nañ ci.
Waaw.
Xaw ma ndax yëngal looloom déet.
Waaw, jël nañ ko en charge. En charge totale. Fi mu ne nii ñu ngi commencé nañu. Yóbbu nañ ko Institut Pasteur, defayal ko ordonnance, maanaam ñi ngi koy topp topp bu baax.
Alhamdulilah.
Ak sunu correspondant ba di Babacar Diouf.
Alhamdulilah.
Boole nañ ak ñoom ba.
Bu dee réunion ñëwuma de.
Jërëjëf yéen waa Xalaas.
Ñu ngi ci waaw.
Jërëjëf yéen waa Xalaas.
Waaw.
Ci loolu ngeen defal xale boobu, mais.
Waaw.
Borom wëlis ba.
Waaw.
Wëlis bu gris ba ma fa annoncé woon.
Waaw.
Waaw, bu rafet bi.
Wëlis bu rafet bi.
Waaw.
Waa ji jël si na ko. Dama génn studio rek waa ji jël si ko.
Kon de amoo Kon de amoo sens.
Waaw, mais wëlis bi nu mu rafetee.
Waaw.
Wëlis bi nu mu ma neexee. Ma xamoon wëlis bi fu muy jaayee ma jënd ko. Parce que wëlis bu rafetee noonu moom neex naa tukkee. Te comme fan yi tukki laa jël. Mooy loolu.
Xale bu moomu bi doon taxawal fii tamit démb. Bi xalaas jeexee seeni mbokk jël si nañ ko.
Kon nag alhamdulilah, fu ñu jëm?
Waaw.
Ah.
Ah.
Gars yi bu leen ma tiital, ku nekk dina naan ah ah ah. Nii.
Ana Alsaan tukki na.
Alsaan waaw dafa tukki.
Dama El Hadj Assane a ngi nii taxaw.
Non, Alaaji Assane tam tukki na. Dafa def journal rek tukki na.
Kii di niroog moom wala.
Kenn dégluwul, non, ñoom ñaar ñëpp dégluwul.
Sama a bi de foofu laa ko jëlee.
Ah.
Waaw.
La loolu la noonu moom.
Waa ji daal. Loxoom mooy jabaram. Loxo bi mooy jabar ji.
Luy loolu.
Amul jabar, amul doom, waaye loxo bi mooy jabar ji. Voilà, bon daal loola.
Maanaam daal ci gàttal dafa am benn feebar.
Waaw.
Feebar bi da koy xiir ci muy fooye bopp, muy fooye boppam.
Cey.
Noonu lañ ko mën a waxee nag.
Cey.
Xëy na moom, waaw, moom bu expliquer li mu wax baan ak yenn baat yiñ ci dindeek yooyu, du ñàkk nit ñi comprendre. Mais xam nga lan mooy objectif bi, lan lañ ci bëgg? Mooy li ko dal nii, nee na raba ko ko teg ci li mu jàpp ak liñ ko wax. Ku ci mën dara na ko dimbali, fajal ko ko, ndax sonn na torop. Ñu déglu.
Te li tax ñu gën a bëgg a teg élément bi, ñiy dund lii dañoo bari, di góor nag di jigéen. Di góor di jigéen. Ñiy dund lii muy dund nii. Jël seen loxo yi def ko jëkkër wala jël seen loxo yi def ko jabar. Doxalal.
Ñu dem.
Dama am benn feebar boo xamante ni nii bëgg naa ko ma si dimbali si. Waaw, feebar bi nag feebaru rab la. Rab bi daal daf may xiirtal may toog di foowee sama bopp. Waaw, ba ci yëg sama bopp. Waaw, tamit daf may géntuloo ay gént yu bon, gént yu bon la may géntuloo. Waaw, daal xiirtal dama tamit ci may toog di jël sama loxo di ko des sama awra ba ci yëg sama bopp. Sonal na ma torop torop, yàgg na ak man nag, musuma kaa wax kenn kenn, mais xëy na tey nag dama sës moo tax ma wax ko, te bëgg naa ko ma si dimbali torop te Yàlla tax. Ndoye Bane, yow ak Boubacar Diallo ak Mohamed Ndiaye, lii seen loxo laa ko teg ngir Yàlla ak Rasuul yi ngeen jàllaleel ma ko. Waaw, ndax nit ñu baax ñi dégg ko, man maa jàppale rek te Yàlla tax ma faju. Waaw, man nag soxlawuma ko ma jox xaalis naan ma demal faju, dama bëgg ku ma dimbali ngir Yàlla rek. Waaw, ndax ma mën a faju bu baax. Waaw, loolu daal laa amoon ci loo xamante ni nii dinaa ko. Feebar bi nag yàgg na ak man trop trop trop. Waaw, yàqal na ma lu ne, yàqal na ma lu bari. Waaw, parce que moom yàqal na ma daal sama àdduna daal, mën naa ni yàqal na ma sama àdduna. Waaw, na ma meloon rek daa mel ni saa bu ma xëyee day gën a yokk. Aw ma jabar de, aw ma jabar, aw ma doom.
Mais yéen lan moo tax ngeen yaakaar ni rab la?
Lu ko teree dem ci docteur?
Moom moo ko wax de.
Dem ci psychologue.
Moom moo ne rab la.
Waaw, mais non, dafay dem ci docteur, dem ci psychologue. Dafa am psychologue.
Waaw.
Ah, am sexologue. Ñooñu lay dem waxtaanal. Feebar dong la. C'est juste une maladie. Dafay dem waxtaan ak sexologue wala mu dem ci psychologue. Bu demee ci sexologue bi dina ko wax ci ban psychologue, dina ko orienté ci psychologue.
Bu ca noppee teg ci sëyologue, dem takki jabar.
Waaw, mais attends.
Psychologue bi gën a gaaw daal mooy mu dem takki jabar. Bis bu ko affaire bi dikkalee mu woo jabaram ni ko defal ma. Mooy faj bi gën a gaaw. Takki jabar, su ko affaire yi dikkalee mu woo jabaram ni ko defal. Ah mais waaw, mais buy su tojul du am njariñ. Buy kat su tojul du am njariñ.
Xam nga lii lan mooy conséquence bi, Boubacar?
Ñooñu ñëpp jabar jee leen gën a aay.
Maanaam bu fekkee nga di jullit war di sell saa su nekk, war di julli.
Waaw.
War di yore njàpp foo toll, lii dalay jafe.
Ah non, mais c'est que xanaa du tout le temps la koy dikkal.
Nee na tout le temps, te dafay dem ba day gën a aggravé wu.
Waa léegi dafay dem seeti, day dem hôpital Fann. Man dama koy wax fu muy dem. Day dem hôpital Fann.
Waaw. Waaw.
Ah, bu demee hôpital Fann dinañ ko orienté wax ko fu muy dem. Bu demee fu muy dem, kooku tam dina ko orienté wax ko fu muy dem.
Léegi moom lii nii.
Question d'orientation rek la.
Léegi comme yaa ngi orientation yi, lii lu koy indi?
Lii nii.
Waaw.
Waaw, mais feebar la. Comme par exemple nga ne feebaru bopp buy metti lu koy indi, nga ne feebaru xol lu koy indi, feebar feebar la.
So kii nee na ma man mii lii, man mii looloo ma dal.
Waaw, mais waaw, mais nañ dem, nañu dem hôpital.
Non, et puis yamu rek. Mais Boubacar, Boubacar, waaw d'accord, loolu conseil la boo koy jox.
Nit bu feebaree da ngay dem hôpital. Seeti docteur. Waaw.
Moom rab la ko jàppee, xëy na bu déggee hôpital dana dem seeti docteur. Li ko baan waxit na ko bàyyi xel. Psychologue ak sociologue ak psychiatre bi gën a gaaw
Sexologue ak
Mooy takk soxna.
mooy mu dem takki soxna.
Jigéen ñi kenn gënu leen cee faj gi gën a gaaw kay ñooma.
Jéem a xool nu mu ko apaiser. Xanaa xamoo lii nii. Moom moo
Da nga bëgg wax ni jabar docteur la.
Waaw waaw. Moo ko mën a faj.
Mais loolu day dal ay jigéen sax, Boubacar.
Day dal ay jigéen.
Waaw, léegi moo tax.
Ñoom faru rab lañ koy jàppe.
Waaw.
Waaw, léegi da ngay dem seeti docteur.
Jigéen gu mu dal na nga wuti jëkkër. Góor gu mu dal na nga wuti jabar. Soo santi ne affaire baa ngi ñëw nga daw.
Mais jëkkër, xam nga Ndoy,
Non, jabar a gën a yomb jëkkër nag de.
Waaw waaw.
jabar ak jëkkër du noonu dans la société, yombeewul noonu. Jabar ak jëkkër yombeewul noonu dans la société. Jabar des fois da nga koy mën wala nga mët ko, wala dafa am bëri ay société bi
Yomb na de, bu baax a jafe.
Yu ci laxasu.
ay yu laxasu yu si bëri yu ci laxasu.
Ah, doy na de.
Nit di mais fii ku ne bëgg nga am jabar toog réglé, mais ñëpp yombeewu leen noonu. Du dëgg. Jëkkër ku ne bëgg nga ko toog réglé, mais yombeewu leen noonu. Li laxasu ci société bi moo bari.
Ah.
Du dëgg.
Mooy garab gi gën a gaaw de.
Li ñi koy dund bari na, Boubacar.
Torop.
Waaw, suñu téléphone yëpp a ngi toj ñun ñëpp.
150 moom kay la yàlla xam doy na.
Ah mais yow man wala mu seeti Baye Demba Faye. Baye Demba Faye ma ci dal.
Non, non, nañ dem ci bi ci topp. Waaw, man daal li ci topp, man li ma la wax.
Ah ah waaw
Ah, li ma xalaat wax naa leen ko. Yow Ndoye Bane, li nga xalaat wax nga ko.
waaw.
Mohamed naka noonu. Kon nag baax na.
Ñun loolu lañ mën.
Loolu lañu mën.
Xëy na nag boroomi xam-xam yoo xam ne danañ ko mën a ñaanal, wala ñoo xam ne dañuy yëngu ci médecine moderne, ay docteur ak yooyu dinañ ko.
Non, du ñu am moyen yi pour dem ci sëriñ yi. Xam nga sëriñ doo dem ni sëriñ da ngay am moyen. Moyen pour mën a dem ci sëriñ. Hôpital bee gën a kii daal pour man. Waaw. Acca bismillah, lu ci topp?
Bari na nag boobu su bari na de.
Bari na de, ah.
Ñu jot naa 11 message ay góor ak benn jigéen ñu ni ma lii moo ma sonal.
Téléphone yaa ngi naan tin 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 tin.
Ndoy man looloo ma sonal. Ndoy loolu lay dund. Waaw.
Waaw, ma ne Ndoye, Ndoye, nañu dem seeti docteur.
Loolu sonal na ma. D'accord, suñu demee seet waaw.
Point. Waaw. Ñi ko mën takk jabar. Point.
Kese waaw.
Kii benn cri du cœur la, nee na moom dafa opéré woon, bi mu génnee bloc ñu yóbbu ko réanimation.
Nañ jàll ci bi ci topp.
Nee na la mu fa gis jaaxal na ko torop ndax ci biir moom waxul cité wul fan la de.
Ca Kaolack. Kaolack la.
En tout cas gars yi daal dañuy wax dañuy yuuxu da yegg si biir salle bi mel ni ku nekk seen salle fekk ay malaata tëdd yore seeni téléphone ñii nekk di déglu musique ci biir
Ci biir réanimation bi.
Waaw.
réanimation.
Waaw.
Nee na nag
Kooku wax jigéen la, waxtaan nañ démb.
waaw.
Kaolack la ma wax ni foofu la.
Waaw, Kawlax la kay, waaw.
Ah.
Ci réanimation bi.
Kawlax la wax waaw.
Waaw.
Ñu yore seeni téléphone.
Waaw.
Ñii di waxtaan di xaxataay.
Seeni téléphone
Waaw. Ak bu te de
Fekk yow dañ lay soog a opéré.
ak di déglu musique.
waaw, nee nañ buntu ba soo ko téewul day frappé. Te day ñoom dañuy génn yàkkamti buntu bi naan tel. Te kooku ci wax mu jànni la wax ak yow d'après ci li ndaw si wax. Waaw, woo na ma dem expliqué na ma ba ma fekk dama doon dawal mu jotuma ko jël. Dama ni ko su ma eggee ñu jokkoo, mais jotaatuma ko.
Ndeysaan.
Ñoom de ci 77 150 17 17 rek la ñuy rabattre bu ñu kiyee daal.
Waaw, voilà, c'est ça.
Beneen xalaas bi ci des sànq ñu ngi la indil benn waay boo xam ne Nattoom moo di day masturbé wu rek, ndax nee na raba ko ko teg. Ñii nag famille la boo xam ne ñoom it ñi ngi ci beneen nattu. Dafa am ci seen biir benn xale bu jigéen boo xam ne 16 jàpp 17 ans la am. Yàlla dafa def mu muuma. Yàlla dafa def mu di
Mënta dox.
Waaw, mooy handicapé. Maanaam mënut a dox daal, dafa amee laago.
Ba pare.
Muuma.
Muuma aussi.
Voilà, dañoo xëy xëy rek gis ko ëmb 4 weer.
Ci biir kër gi.
Xëy xëy rek gis ko ëmbub 4 weer. Déjà mineur la, muuma la, handicapé la.
Amul benn journal bu titré "Qui viole nos filles"?
Vox Populi.
Vox Hein?
Nos enfants.
Qui viole nos enfants.
Waaw.
Hein? Am na benn journal bu ko titré.
Vox Populi la kay.
Vox Populi.
Yéene kay Boubacar, lu ma la cax fayee ko bor.
Waaw. Ah, nañ dem.
Te li ci gën a garaaw, kër gu mag la, kër gi juróomi xale yu góor a nga ca. Juróomi xale yu góor ñu ngi ci biir kër gi. Juróomi waxambaane, waaw.
Xale yu góor a ngi ci biir Kenn mënul xam kan la.
Waaw.
Xëy suba rek.
Waaw.
Fekk gis ëmb.
Waaw, xale bi soo ko laajee ku la ëmbal, muy raay biir bi, mënta wax.
Mënta wax.
Waaw, day raay biir bi di ree rek.
Waaw, Vox Pop du ma wax loolu.
Waaw.
Inceste, agression sexuelle, qui viole nos enfants? Selon une étude, 48,1% des auteurs des abus sont connus dans le milieu de l'enfant et 22,8% sont membres de la famille. 400 cas d'abus sexuels répertoriés par le CIGD, GID depuis décembre 2009. À la une de Vox Pop. Ñu dem déglu.
Ay jox ñu.
Waaw.
Tey da dañoo ñëwoon fii indi suñu jaaxle ak suñu jafe-jafe, ndax daa am sama benn doomu sœur boo xamante ne ñun daal dañoo nekk ak moom, xale la, handicapé la. Ñun daal dañoo toog un bon jour rek gis ko mu nekk en état. Ah, ñu naan moom la ak du moom, ñu yenn yóbbu hôpital, ñu wax ñu ne moom la. Affaire bi nag jaaxal ñu lool. Xale bi de un, man lu ma ci gën a jaaxal, xale bi handicap la, mënul wax, mënul defal boppam dara. Lu mu def dañ ko koy defloo. Ñu xëy un bon jour gis ko mu nekk en état, xamuñu ko def loolu. Ah, ñu yóbbu, ñu ñëw, ñu ne am na 4 mois. Ñu ne déet, 4 mois ak kan moo jëf ci jëf? Ñu ne ah, ñu woote wax, kenn nanguwu cee wax. Man nag affaire bi jaaxle nañ ci, man ak samay mbokk jaaxle nañ ci, ndax lii xamuñu kan moo jëf ji jëf ju bon, xamuñu kan moo jëf ji jëf ju ñaaw, ndax xale bi mënulul boppam dara, mënul defal boppam dara, lépp dañ ko koy defal. Nga ñëwaat tegaat ñu lii wérut, mineur la ba pare, ndax xale moom ngi am 16 ans, 17 ans. Waaw, xamuñu kan moo def bii jëf. Ñun nag xool nañ, seet nañ lu nekk ñu ngi koy def, dem nañ sax ba ñu xamee ne ba ñu confirmer ne en état la ne 4 mois, dañoo jaaxle. Ñu dem, ma ne leen lii amatuñ toogaat, nañ leen dem def porte plainte contre X, parce que ñun xale bi demul fenn, mu ngi ci biir kër gi, demul fenn, mu ngi ci biir kër gi. Kon nag lu ko waay di def fii la ko ko defee ci biir kër gi. Léegi nag nañ leen dem porter plainte contre X balaa yoon di dal suñu kaw. Handicap ñaar la boole, handicap mineur. Ñu dem porter plainte contre X. Ah, boobu ba léegi gisuñu benn résultat. Fu ñu mën nag ñu ngi fay dem pour rek li tax ma ñëw fii, pour que ñu jàppale ngir Yàlla ak yonent bi, pour ñu xam kan moo jur doom bi. Te xale bi mu ngi en danger, xamuñu mu ngi commencé diis, ku ko assisté ba Yàlla may ko jàmmam rek lañ bëgg, ndax xale bi xamul luy ëmb, xamul luy wasin, xamuñu nu ñuy def bés bu ko Yàlla di may boppam. Loolu yépp danger la. Ñu ne dañuy ñaan ndimbal rek, ku ñu ci dimbale ba xam tamit ku jur doom bi, ndax doom bi tamit dafa nar a judd te xamuñu ku ko kuy baayam. Loolu yépp ñu ngi ciy ñaan ndimbal, Yàlla jàppale ñu ci ak ñi nga xamante ni daal seen xam-xam daal màcc na ci loolu, ñu dimbali ñu rek ngir Yàlla ak yonent bi. Soxlawuñ dara, ku ñu leeralal lii rek ba ñu xam kan la, parce que xale bi moom bu nekkoon na sax nit normal la sax ñu mën a wax, waaye koo xam ne demul dikkul, mu ngi ci biir kër gi. Kon nag lépp luñ ko defee ci biir kër gi lañ ko defee.
Dañuy teg grand yëpp. Grand yi ci gàlle bi yëpp la ñuy teg.
Waaw.
Xale.
Ay, xale bi juddoogul.
Waaw, non, teg.
Ndaw si.
Day joxoñ.
Day xàmmee.
Xam nga du dégg. Gars yi loolu lépp def nañ.
Non, dañuy bàyyi, dañuy toppatoo xale bi, jàppale ko, dimbale ko ba booy bi juddu. Ñu xool kum ci nirool, ñu xam ne moom la.
Ma ne.
Ñu def test, nañ def test ADN.
Grand yëpp Gis nga grand yëpp buñ leen tegee.
Waaw.
Dina raam léegi dem ci benn grand.
Xale bi. Su xale bi amee doom, ba doom ji mën a raam.
Bu amul doom ak yëpp. Femme bi ci boppam laa wax, xale bi. Xale bi ñu tooñ noonu.
Moo ne day mën naa ba ñu amee sax ci kër ga.
Xale bi du génn kër ga. Te kër ga la nekk. Kër gu mag la. Yow mënoo dox. Mënoo da nga mooma mënoo wax. Lépp dañ la koy defal. Ñu jékki-jékki gis nga am nga biir. Te kër gi juróomi xale yu góor a ngi ci biir kër gi. Te bi leen maire bi taajee laaj leen, am na ñu doon jooy di jooy, xaw ma dañuy jooy jooylu, xaw ma nu mu demee noonu. Am na du daan jooy, waaw kii daal ki ko teg lii Yàlla dina ko nangam da. Xam nga en général dafa am ay jooy yoo xam ne du ay jooy. Soo doon man la ña jooy ñëpp laay jàpp. Ñoo xam ne jooy da leen a yomb trop, taf taf ñu jooy.
Heureusement ba du yow.
Looy jooy ñuy jooy.
Heureusement ba du yow.
Ko ëmbal kii kay jarul jooy, neel du man rek looy jooy.
Ah mais xam naa dañuy yërëm xale bi moom dañuy jooy.
Waaw waaw. Yërëm teq ko tequm biir ba pare jooy ñuy jooy.
Grand.
Oui ma.
Grand wu koñ bi nag wala kii soxlawul ñuy yam ci kër gi rek.
Ah, fi mu nii daal ci enquête bi bu njëkk moom ci biir kër gi la.
Waaw, ñeenti xale yu góor ci biir kër gi.
Voilà, te ñoom sax waa ñoom ñi ma waxal ñii. Ñi ci biir kër gi lañ soupçonné. Jëm bi daal ah cin bëkkul bënnul foqul yax ba ca nekkoon ni mes.
Doy na waar.
Ah.
Doy na waar. Yal na Yàlla dolli.
Wala commissaire ñu yebal la boog nga def enquête bi.
Non, man mii.
Commissaire bopp.
Man mi.
Nga def enquête bi.
Man mi. Bàyyi ma fii rek. Waaw. Bàyyi ma fii rek.
Lieutenant Mohamed Ndiaye moo war a commissaire.
Léegi ñu dolli beneen xalaat bi ci des.
Léegi nu est-ce que yaakaaroo doom ju am kum nuróot ñu xaar bu mu maye ko boppam?
Moom laa leen wax, nee naa leen dañ koy toppatoo, jàppale ko comme mineur la. Taxawu ko.
Mu génn rek.
Voilà, ñu bàyyi ba xale bi juddu ñu xool.
Waaw, bàyyi xale bi di màgg rek.
Xale bi juddu rek indaale bakkenu Ndoye Bane.
Ah, wala mu naan bonsoir madame, madame, mademoiselle, monsieur King Fahd Palace, ah, wala mu naan jërë ngeen jëf.
Xale bi juddu rek.
Waaw, naan jërë ngeen jëf.
Rek ne.
Ah.
Ci Vox Populi laa ko jàngee. Xale bi juddu rek ne.
Safar
Ma nga ca journal bi di Quotidien.
Waaw, en tout cas daal tamit ñi nga xam ne ñooy jàppale xale yi ak genre nit yooyu tamit ubbi naa sama bunt ko ci mën a jàppale rek tamit ma boole la ak famille bi.
Non. Waaw, man loolu lay ñaan, nañ ko taxaw.
Waaw, ma boole la ak famille bi.
Nañu taxaw xale bi.
Nañ ko taxawu comme li am am na ba pare.
Waaw.
Te munoo ko jiiñ, xam nga léeg-léeg sax nit dina def dara, da koo def teg ko ci mbon. Boobaa man du ma wax nañ ko taxaw. Mais kii nii li mu def, ku ne xam na ne bu ko xamoon du ko def. Donc da koo def tayu ko, yooyu yëpp nañ ko jàppale ba Yàlla may ko bopp.
Yaa ngi fàttaliku xale bu jigéen boobu nekkoon ginnaaw TFM ak juróomi doom ya?
Waaw.
Yéen a koy fàttaliku femme boobu.
Waaw.
Biñ ko annoncé fii xalaas ak Wareef am ku ko jël si mooy Ñoxo Baye, mooy directeur bi yore protection de l'enfance.
Ko jël si.
Protection de l'enfance, ouais.
Waaw.
Moo ko jël yóbbu ko centre Gindi. Jógee jëlee ko centre Gindi yóbbu ko Maison Rose. Ñu defar ndaw si ba mu ñu koroj ba mu nekkaat nit sulisé yëpp ndax dafa ëmboon ëmb bu ndaw. Après ci lañ ko delloo seen dëkk Jurbel. Mu am doom. Doom ji doon doom ju jigéen. Mu tudde ko jabaru directeur de la protection de l'enfance Ñoxo Baye Diouf.
Ndeysaan.
Waaw, mardi xaw ma lundi la woon ngénte li fële ca Jurbel.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu tamit waaw, rafet na.
Ñoo ko bàyyi ndokkale waay. Ah, monsieur le directeur, ndokkale ñoo ngi lay ndokkale bu baax a baax baax, loolu rafet na.
Waaw, voilà. Defe naa soxna saa ngi tudd Dégén Ngay do Ba.
Yàlla na Yàlla dolli sutura. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Waaw.
Jërëjëf. Fu ñu tëjee?
Ah, da nga bëgg ñu tëj.
Waaw, fa bi ci des moom dañuy tëj parce que Vincent dafa dugal publicité yi ba set.
Kooku yàgg Vincent la.
Non, Vincent moom. Ah, Vincent bu ma moytuwul maak moom ci kër gi.
Ah, non, baal ko, baal ko.
Ñun heure lañ fi am.
Waaw,
Vincent bu ma moytuwul maak moom ci kër gi. Nañ dem.
bii moom yàgg nga ko annoncé ci ñi sol tenue Senelec yi di wër dóorkat yooyu.
SDE.
Waaw, moom bu Senelec bi la doon wax.
Senelec la doon wax, waaw.
Waaw.
Mais am na ñeneen ñuy sol tenue yu bleu yàgg naan SD la ñuy liggéey ak Solos la ñuy liggéey. Ñëw ci immeuble bi rek xool compteur yi ni compteur yi dafa paan, dañ koy changer, wekki compteur yëpp yóbbu.
Eh, compteur SD yi la ñuy wekk yóbbu.
Yóbbu, mais du waa SDE pour muy leer, du ñoom.
Waaw. Waaw. Mais ñoom fu ñu jëmee compteur yi?
Waaye ah, dañ koy jaay xëy na.
Xanaa compteur daa manqué ci réew mi.
Ah, xaw ma de, xam nga gars yi tous les moyens sont bons pour dóor. Ndegam ko fi bàyyilu rigol yi.
Rigol.
Ah,
Ndegam rigol la ñuy jaay.
Mais mën naa doon sax ci waa SD, ah.
la ñuy jaay.
Tant que jàppagoo kan la.
Bul ci génne kenn. Xam nga mbir moom bala nga cee mën a triande day fekk nga xam ko. Xam nga yow doo dem di wekki compteur parce que xamoo sax fu ñuy wis jëmale. Man duma ko def. Soit plombier la bu xam Métier mi, baa ku doon liggéey ci seen biir ba jóge fa, baa ku fay liggéey ba léegi.
Plombier. Groupe lañ de.
Léeg-léeg nga ñëw ñu la noonu sa compteur bi daa am problème, day kii léegi am na compteur yu ñu jaay mais yooyu day cher. Am na sama benn xarit buy jaay ay compteur occasion, boo bëggee mën naa la ci indil benn. Nga daal di fay, bu fekkee compteur bi 100 000 lay jar, nga joxe 3000.
Ñu montel la nga def.
Ñu montel la, fekk moom encaissé na ko.
Façon Façon yee bari de, doxalal.
Mi la ñu déglu ko te ñëw.
Dafa am groupe yoo xam ne di wër dugg ci kër yi di sàcc compteur yi jàmbur yi dem di ko jaayiwaat. Ñoom bu accès duñ wane carte, duñ wane dara. Man mi wax yow nag dama cee am lu leer, def nañ ma ko ba pare, mais xëy na bañ ñu def ko ñeneen ñi, looloo tax ma di la bi pour nga jàllale message bi. Tabaarakallaahu fii seen liggéey yéen, su ko defee nit ñi ba bàyyi ci xel. Man mi wax yow ni dem nañ sama kër sàcc fa juróom benn compteur jaay ko. Bin accès dañoo dugg ci kër gi rek na waa SONES lan dañuy xool ba xam kii compteur yi maanaam niñ ko defaree baax na wala baaxul. Biñ accès ñu nax waa kër gi na leen nii ñu ko installé baaxul, dañuy dindi compteur yóbbu ko. Ñoom nag waa kër gi ah comme ay locataire lañ, ñu teg ne rek maanaam ñoom waa SONES la amuñu problème. Ñu daan ne comme nag niñ ko installé baaxul dañ ko yóbbu, am ci fulla ju mat sëkk. Biñ paree ñu daal di dindi compteur yi par benn, dindi fa juróom benn compteur yóbbu ko. Biñ ma woowee wax ma ko, man loolu de man yaakaaruma na waa SONES la, parce que problème bi mooy man amee lu ma leen facture, amee lu ma leen dara, te ñoom compteur yi ma fi indi yëpp bu ci ne def naa sama damaan jaar la ko fi ma ko war a jaar la bañ jox ma ko. Kon war ñu mën a ñëw rek tëb tëb rek ñëw ci kër ga rek dindi ko yóbbu ko. Di wax waa Sénégal yëpp ñu bàyyi ci xel. Xam na nag gaay yooyu formé groupe ñi ngi toj dëkk bi, ñi ngi toj dëkk bi. Compteur yi ku ci am sa compteur, ab saay-saay bu jógetee fee jóge ci àll ba ñëw na la ñun waa SONES kii bi baax na baaxul nangam nangam, nañ ko laaj sa carte. Sénégal nañ ci bàyyi xel, même police ak lépp ci yem, carte bu la ko nit ku wonul amul droit jël fa dara. Waaw, jar na sax boo buñ hésité ba hésité nga ne xaaral ma woote kii ba ci seen bureau ñoom, su ko defee bu dee ay saay-saay dañ daw. Kon nag maa ngi wax nga jàllale ko xalaas. Waaw, nga jàllale ko xalaas. Man def nañ ma ko Kër Massar. Waaw, Kër Massar def nañ ma ko ci sama kër. Ci bàyyiloo bi ñu xëyee ñu dem SONES daan na ñooñu ñi ngi koy faral di ko def ci dëkk bi, ñu bari ñi ngi koy ñëw di leen ko kalaame te ñoom xamuguñ ñan la. Léegi nag ñi ngi leen di wër, képp koo xam ne yaa ngi Sénégal daal nga bàyyi ci xel bu baax, ndax dañ koy sàcc pare nga nekk ca di sonnaat di finance waat. Man biñ paree defaat na 130 000 mu doog a baax, doog a normal. Toog naa 3 fan waa kër ga ñoom kenn amu ci dox. Man nag du pour man parce que def nañ ma ko ba pare, mais ñi ne ñiñ ko defagul ñooñu lay moytu ñu def leen ko.
Mais yónnee nga ma kenn ku ñu doon woo téléphone naan ko allo, waaw ñun la waa Tigo, dañoo war a kii léegi yow gañe nga, da ngay dem ci wari bi nga jënd 1000 francs Tigo bu 1000 francs après nga ne.
Waaw.
Saagante ba mu mujjee.
Waaw.
Mais lu tax sénégalais yi mën a dóor?
Mais façon bu nekk am na dóor bu bees bu ma la envoyé woon ba tey gi jàllagul. Façon yu ba yu garaaw ama façon yu doy waar.
Mais
Mais am na sama benn waay ma xam nuñ ko dóoree, dañ ko woo ni ko jàngal, jox ko daal ay saar yu mu war a jàng ak sarax bu mu war a def. Wax ko yëpp, waaye waa ji wax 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 mun ko mais man du ma jullit, catholique la. Mun ko voilà ci Jésus nga koy jaarale. Xoolal foo fëgg ñu génne feneen te kiñ ko def nag xam nga.
Mais ñoom xam nga li ma jaaxal. Xam nga seen numéro téléphone. Xam nga numéro yëpp léegi dañ ko identifier. Lu tax ñoom kenn mënu leen a jàpp?
Ah, jaaxal na ma de.
Te numéro yi dañ ko identifier.
Jaaxal na ma trop.
Identification numéro yi lu muy jariñ?
Jaaxal na ma trop. Démb am na numéro bu ma ci jox, ma woo kooku waxtaan ak moom, mu jaawale ma ak collègue am, maanaam dañoo groupe lañu. Man ma xaw ma wax benn tur, man kon du moom de, mun ma est-ce que du yow laa dóor sànq 75 000 yi? Man ko man mënoo maa dóor nag yow tam.
Mais yëg naa ni dóor nga ñu bare bari, mais dama xam ni bientôt rek ñu jàpp la, mais sa waay la ma ca tegal ay xeetu saaga yu ñaaw yoo xam ne sunu daanoo rek moom dañuy tàmbali di la saaga.
Maa la wax li. Maa la wax li.
Mais nit ñi ñoo war a yeewu bopp, nit ñi dañoo war a yeewu. Bàyyi ku ñëw fëgg sa kër nga ubbil ko. Ku ñëw SDE am nañu lu leen di identifier. Senelec am na lu leen di identifier. Ku ci nekk RFM am na lu leen di identifier kenn, mais ku ñëw man maay Mouhamed Ndiaye rek nga ubbil ko sa buntu kër.
Fam non fam lay fekk la léeg-léeg.
Ah.
En tout cas def na waru garam de. Bu ko neexoon mu ne gaañu naa rek naa toog. Mais comme ñëw na alerté. Keneen ku dundaat lii, bul mere kenn, mereel sa bopp rek.
Dëgg la.
Démb maa ngi leen fi doon wax benn étudiant centre africain bu war a dellu parce que dafa war a intégrer armée. Dañ ko dimbali mu am billet bu mu ñibbee.
Billet bi 250 000.
250 000 la.
Waaye sama gars yi jaay billet waaye nañ ko jëndal benn billet mu dem waay.
Non, moom nee na bu dee billet avion day cher.
Day cher.
Moom dafa bëgg a jël yoonu suuf bi.
Ah.
Bu yeggee ba Cameroun.
Waaw.
Fa lay jëlee vol parce que boo jugee non, am na benn dëkk benn xaw ma daal. Pour nga jël yoon bi da ngay jaar Niger te Nigéria, te nee na loolu foofu wóorul. Donc benn trajet, benn partie trajet bi rek lay jël vol, mais lépp lépp daal 250 000 la. Nañu wane teraanga Sénégal.
Mais tamit Mais nag avion gën a gën sax.
Mais day cher, ay 400 et quelques mille.
Ci biir Afrique.
Tey appel ba damay ami gan, ñun waa Yoff.
Yéen waa Yoff, waa Yoff nga dëkk de.
Ñun waa Yoff dañuy am ay gan.
Dëgg la.
Dañuy am ay gan.
Dëgg la.
Keroog ñëw naa gendarme baara mi ne ma wiiril, ma ne ko fa may añe, mu ne ma ah, ma ne ko sama kër laa jëm de. Léegi nag nooy def? Soit nga téye ma fi ma bañ a añ, wala nga bàyyi ma ma dem. Mu ne ma demal. Boubacar.
Waaw.
Gaara ci mbedd ma rek.
Dama xëy gis ci yéenekaay yi benn affaire bu xaw a metti ci xol.
Muy ban?
Muy doomu Sénégal bi nekk ci jafe-jafe ci Arabie Saoudite di Mbayang Diop.
Ndeysaan.
Ñu jugé ko keroog mardi, RFM mi ngi jàllale xibaar bi. Condamné ko à mort. Comme nag Arabie Saoudite seen loi ni muy demee mooy bu la tuumaale da ngaa rey nit, ñu vérifier ko ba condamné la. Li ñu wax mooy dañ lay rey yow it. Li tax nag liñ naan yàlla soow mu wayul meew bu tuuroo rek yàlla na mu ca woon soow. Metti na torop nag. Mais comme femme biñ ne moom la faat dafay bàyyi woon ay xale yu ndaw. Nee nañ dañuy bàyyi ba xale yooyu màgg majeur. Ñu laaj leen ndax dañuy baal Mbayang am déet. Yàlla mën na lu ne.
Yàlla na yàlla.
Yàlla na ko yàlla taxaw.
Yàlla na ko yàlla suturaal.
Ko yàlla
Waaw, sutura si yàlla rek moo ko ci mën a génne. Na ko ñëpp ñaanal daal yàlla suturaal ko parce que Ñun ñi dañuy tooñ sunu borom, sunu borom duñu baal.
Doy na waar torop. Doy na waar torop.